Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam, ba tey ñu ngi ci suñu ñeenteelu jotaay ci téere bii di shuruutu salaati wa arkaanuha wa aadaabuha wa waajibaatuha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. قال المصنف رحمه غفر الله له ولشيخنا وللسامعين. الحمد لله. قراءة
وقراءة الفاتحة.
وقراءة الفاتحة ركن في كل ركعة، كما في حديث لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، وهي أم القرآن.
نعم. طيب، mu ne wa qiraatu alfatiha. Wa qiraatu alfatiha ruknun fi kulli rak'a. Mu ne jàng fatiha ponk la ci rak'a bu ne, comme ni mu ñëwee ci xadis: la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Amul julli ki jàngul fatiha. Kon julli, mu ne ruknu la, yaani julli, jàng fatiha kay ruknu la ci rak'a bu ne, ruknu la ci ki jiite muy al imam, ruknu la ci al munfarid, ki nga xam ne moom rek kay jullil boppam. Loolu wuute amu ca. Ñu wuute nag ci al ma'muum, ki nga xam ne dañ koo jiite ci julli yi nga xam ne imaam dafay biral, maanaam day jàng ci kaw, ndax moom day jàng wala dafay doyloo jàngu imaam. Loolu am na wuute ci boroom xam-xam yi, ñii wax lii, ñii wax lee. Waaye nag wuute amul ci ne imaam moom day jàng fatiha, ruknu la ci moom. Yow mi julli yow kot, jàng fatiha ruknu la ci sa julli. Waaye mu am wuute ci ki ñu jiite, ndax jàng fatiha ruknu la wala du rukn ci rakkaa yi nga xam ne mi ngi dégg imaamam di jàng. Mu ne nag ñëw na ci xadiis yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne julli ñeelul ki jàngul fatiha. Loolu ñiy tegtaloo ne ki ñu jiite sax dafa war a jàng, loolu bokk na ci seeni tegtal. Waaye loolu tamit dañ ciy mën a xamee màndargay rukn, ndax rukn am na màndarga yuñ koy xamee ndax lii rukn la wala du rukn. Bokk na ci ñu ne tasmiyatu aljamii bihi, tasmiyatu aljamii bihi, comme mbir mi yépp jaamu Yàlla bi ñu tuddee ko ko, comme fii, wala nafyu sixati, nafyu sixati bidunihi kay, nafyu sixati bidunihi, comme fii ci xadis, mooy ne julli du wér boo jàngul fatiha. Ne ko loolu dalil la buy wane ne kon jàng fatiha ruknu la. Ndax dañuy indi ñetti mandarga yuy wane ne mbir mi ruknu la. Bu fekkee def nañ nafyu sixa, Dàq ne mbir mi wérul bu lii amul, loolu ñu ne la bu loolu bokkul ci mbir mi, mbir moomu wérul, loolu day wane ne kon mbir moomu ruknu la. Wala ñu tuddee mbir mi yépp, ñu tuddee ko loolee, maanaam ñu tuddee ko loolu, comme Borom bi tabaraka wa taala ni muy tuddee julli, ñi mu ko tuddee Fatiha. Ba tey ci xadis bi dina ñëw ci kanam, mooy fi yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Borom bi nee na: qasamtu salaata bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Foofu salaat boobu lan lañ ci nam, lan la ci nam? Mooy suratul Fatiha. Kon summiya salaa bil Fatiha, kon summiya al jamii bihi. Loolu tamit mandarga la buy wane na loolu noonu yaani rukn la. Naam, mu ne nag wa hiya ummul Qur'an. Mu ne Fatiha boobu mooy ndeyu Alqur'an. Loolu bokk na ci ay turam. Fatiha mooy saar bi ëpp ay tur ci Alqur'an, te xam ngeen ne bari tur loolu day wane dayo loolu ak ngëneelam yu bari. Kon ummul Qur'an bokk na ci turu Fatiha, te loolu sax na ci xadis yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci xadis Abu Hurayra fi saxiix al-Buxaari. Mu ne ummul Qur'an hiya sab'u almathani wal Qur'an al-azim. Mu ne ummul Qur'an mooy juróom-ñaari aaya yi nga xam ne dañ koy baamtu, waaye mooy Alqur'aan gu màgg gi. Kon ñu tuddee ko ummul Qur'an. Aleykum salaam. Mu ne nag tuddee nañ ko ummul Qur'an, tuddee nañ ko ummul Qur'an ndaxte tadammanat usula maani alquran. Moom Fatiha dafa ëmb cosaanu maana alquran. Te cosaanu maana alquran mooy lan? Mooy taqriru waxdaaniyatillah, mooy di saxal kenn Borom bi subhaanahu wa taala, rawatina ci àqam, rawatina ci àqam bi gën a rëy. Donc loolu Fatiha daf ko feddali bu baax a baax ci rawatina aaya bale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon taxawaay boobu Fatiha taxaw di ëmb mboolem saaru Alquran li muy junj di ko jàngale, te mooy wéetal Yàlla. Fatiha tamit taxawaay boobu la taxawee, ay aayam ëmb loolu, ñu tuddee ko ummul Quran. Loolu benn la ci li tax ñu ko tuddee ko ummul Quran. Ñu ne tuddee nañ ko tamit ummul Quran ngir ne arab dafay tuddee um lépp loo xam ne jiitu na, jiitu na. Te moom Fatiha ammatil kitaab, maanaam moom moo jiitu ci téere bi, muy Alquran moo ci jiitu. Moo tax sax xatta turam boobu Alfatiha loolu lay tekki, mooy jiitu wala ubbi bi mu ubbi téere bi mu jiitu ci, waaye tamit ubbi bi muy ubbi julli, nga xam ne moom ngay njëkk jàng soo ko julli, turam boobu tamit muy Alfatiha. Waaye ummul kitaab, maanaam ummul Quran, maanaa boobu la am, moo tax ñu tuddee ko ko. Benn, dafa wundu cosaanu maana Alquran yépp, da nga koy fekk ci biir Fatiha. Waaye tamit tuddee nañ ko ummul Quran ndax jiitu bi mu jiitu, jiitu bi mu jiitu. Léegi bi mu paree mu ne bismillahi arrahmani arrahim barakatan wa isti'aanatan. Muy tàmbalee ci turu Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo am melokaanu yërmande, yaani moom mooy ki am melokaanu yërmande, ndax arrahman arrahim ismaani dallaani ala sifati arrahma, ñaari tur la yoo xam ne dafay tegtale melokaanu yërmande. Waaye arrahman yërmande la boo xam ne dafay dellu ci meloo bi mu ko meloo moom Yàlla, meloo bi mu ko meloo moom Yàlla. Arrahim dafay dellu ci yërmande bi muy yërëm jaamam. Loolu moom mooy li ku mel ni Ibn al Qayyim di gën a lëngal ci ay waxam, ndax ñi naan arrahman mooy kiy yërëm ñépp, arrahim kiy yërëm ñi gëm, Dina am ay aaya yoo xam ne di nga ne kon aaya yooyu nañ koy firee, comme Borom bi tabaraka wa taala li muy wax fële: "Inna Allaha binnaasi la raufur rahim." Te naas ñépp ci dugg, jullit ak ku dul jullit. Kon boo firee arrahim mooy ki yërëm ñi gëm, kon nooy def ak aaya boobu? Moo tax kon ni ko Ibn al Qayyim firee, muy firi bu am solo, mu ne arrahman yërmande la goo xam ne dafay dellu ci turam moom Yàlla, ci meloo bi mu meloo melokaanu yërmande. Arrahim dafay dellu ci yaani almarhum, muy ki muy yërëm. Waaye am na ay masala yu ñuy taxaw tuuti rek ci bismillahi arrahmani arrahim. Bi ci njëkk mooy ne boroom xam-xam yi wuute wuñ ci ne moom aaya la, moom basmala aaya la, aaya la boo xam ne aussi mustaqil la, mu tàmbalee saar yépp ba mu des suuratul Baraa, muy suuratul Tawba, mu nekkit aaya ci biir suuratul Naml. Loolu wuute amu ci. Léegi nag wuute bi mooy ndax dafa bokk ci Fatiha wala bokku ci. Borom xam-xam yi wuute ci loolu, te dëppoo boobu mooy dëppoo ci ne moom suuratu yaani albasmala aaya mustaqilla. Loolu lu bari ci borom xam-xam yi ñu ngi tuxal dëppoo boobu, waaye mu am wuute comme ni ma la ko waxee ci ndax basmala aaya la ci Fatiha wala du aaya ci Fatiha. Waaye mazhabul jumhur mooy ne aaya mustaqilla la ba xattaa ci Fatiha. Bokk na ci li ñuy tegtaloo xadis bi ñëw ci kanam, muy xadisu Abu Hurayra, mooy fi Borom bi tabaraka wa taala di wax naan: "Qasamtu salaata bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al." Mu tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, boolewu ci albasmala. Bokk na ci tegtal yi ba tey xadisu Abu Hurayra, te loolu dina ñëw ci masala aljahr bi, aljahr, masalatul jahr wal israar bil basmala, fi xadisu Abu Hurayra. Bu ko defee loolu bokk na ci tegtal. Ala kullin, wuute am na ci loolu. Gannaaw gi mu ne kon alhamdulillah, alhamdu thana wal alifu wal laam listigraqi jamici almahamidi, wa amma aljamilu alladi la sunca lahu fihi mithlu aljamali wa naxwihi, falthanaau bihi yusamma madxan la xamda. Mu tàmbali nag ci suura Alfatiha, mu ne wax bi ngay wax alhamdulillah, mu ne loolu tagg sa borom la, athana, nga tagg ko di wax ay baax baaxam. Mu ne alif boobu ak allaam listigraqi jamici almahamidi, loolu dafay ëmb mboolem xeetu cant, moo xam jëf yi nga xam ne daf ko jëf nga gis ci sa bopp yow jaam bi, moo xam jëf yeneen yu dul yooyu, moo xam yi yem ci jëmmam moom Borom bi subhanahu wa taala, loolu yëpp dañ ko ciy sant, ndax Allah azza wa jal dañ koy sant, yuhmadu bi afaalihi wa yuhmadu bi asmaihi wa yuhmadu ci mboolem mbir, dañ ko ci sant moom subhanahu wa taala. Loolu moo tax mu ne alif ak laam boobu istagraqa jamia almahamidi. Mu ne wa amma aljamilu alladi la sunca lahu fihi mithlu aljamali wa naxwihi, falthanaau bihi yusamma madxan la xamda. Mu ne bu nekkee baax baax lu baax loo xam ne nit ki ci boppam amu ci, maanaam moom amu ci benn sabab, loxoom nekku ci, mu ne bu boobaa loolu noonu duñ tuddee xamd mbir moom, mais dañ koy tuddee sana. Yaani duñ tuddee loolu sana xamd, mais dañ koy tuddee madx, muy tagg. Loolu moo tax boo delloo ci ku mel ni Ibn al Qayyim, Ni muy firee xamd ak shukur di nga ci gën a am déggin. Mu ne alhamdu ixbaarun an maxaasini almahmudi maa xubbihi wa ijlaalihi wa taadimihi. Mu ne suñ ne xamd mooy ne yow dangay xibaare baax baaxu kooku ngay sant, waaye dafay ànd ak nga bëgg ko, nga màggal ko, nga rëyal ko. Dafay ànd ak nga bëgg kooku, nga màggal ko, nga rëyal ko. Te xamd boobu aussi dafay nekk ci làmmiñ, day nekk ci xol. Moo tax mu ne la alhamdu aam min ashukr wa axassu taalluqan. Maanaam xamd moo gën a ëmb, moo gën a yaatu shukr, ndaxte xamd day nekk ci xéewal boo xam ne jëm na ci yow sa bopp wala jëmul ci yow. Loolu yëpp da nga ciy sant sa borom subhaanahu wa taala. Da nga koy sant ci ay xéewalam, moo xam xéewal yooyu ci yéen la dem, moo xam jëmul ci yéen, mboolem mbir yooyu dañ ko ciy sant. Dañ koy sant ci ay melokaanam, dañ koy sant ci ay turam, dañ koy sant ci xareñam, dañ koy sant ci léppam moom borom bi subhaanahu wa taala. Dañ koy sant ci xéewal it yi nga xam ne xéewal nañu ko. Loolu yëpp kon day nekk xamd. Mu ne kon sant boobu mooy jëm ci tudd baax baaxu ki ngay sant, mais nag mbaax baax yooyu ngay tuddaale ci moom day ànd ak nga bëgg ko. Maanaam booy sant sa boroom day ànd ak nga bëgg sa boroom, day ànd ak nga màggal ko, day ànd ak nga rëyal ko. Loolu yëpp bu àndee, bu boobaa loolu dafay tudd xamd. Loolu dafay tudd xamd. Moo tax mu ne la day nekk ci bu muqaabil wa bi gayri muqaabil. Xamd yakunu bi muqaabil wa bi gayri muqaabil. Amma shukru nag dafay nekk bi muqaabil, maanaam shukur jox nga ma, may nga ma dara, ashkuruka, ma sant la. Amma xamd dafay gën a yaatu loolu. Xamd dafay gën a yaatu loolu. Mu ne kon alhamdulillahi rabbil, yaani alhamdulillah. Kon yaa ngi sant sa borom subhaanahu wa taala ci mboolem xeetu cant, moo xam ci ay jëfam la, moo xam ci ay turam la, moo xam ci ay melokaanam la, moo xam ay xéewalam yim la xéewale, yi mu xéewale ay jaamam ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñi. Mboolem mbir yooyu cant gi ñi ngi ko koy delloo moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne nag bu fekkee nit ki yaa ngi koy sant cant gi nga xam ne nag àndut ak sopp, àndut ak màggal, àndut ak bëgg, loolu dafay nekk rek mat, day nekk tagg. Moo tax léeg-léeg nga gis nit ñëw di tudd baax baaxu yenn mbir yi wala di tudd baax baaxu yenn gox yi, loolu kenn du ko tuddee xamd, mais dañ koy tuddee madh, ndax loolu àndut ak yéemu ci ñooñu li ñu def. Comme tey boo ne woon réew sàngam, ñoom day Yàlla dénk na leen kàttan ci nàngam, loolu kenn du ko tuddee xamd, loolu madh la. Aywa, mu ne rabbil alamin. Mu ne ar rabbu huwa almacbuudu alxaaliqu alraziqu almaliku almutasarrifu murabbi jamici alxalqi binnicam. Gannaaw gi nga ne, gannaaw bi nga santee sa borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom mbindeefi. Mu ne baatu ar rabb, ar rabb boobu mu ne mooy almaabud, mooy ki ñuy jaam. Ar rabb mooy ki ñuy jaam. Loolu moo tax laaj yi ñu lay laaj ci biir bàmmeel, kan mooy sa boroom, nammuñ ci rek nga xam kan mooy sa boroom ci ne moom moo la sàkkoon mu yem ci, waaye kan mooy sa boroom mooy kan nga doon jaamu, kan nga joxoon sa bopp, ci kan nga yaakaaroon, kan nga dugaloon sa xol di ko defal li nga ko war a defal ci toroxlu, ci wommatu, ci jébbalu ak yu dul yooyu ci ay xeetu jaamu. Loolu kan nga ko doon defal? Tax mu ne kon ar rabbu huwa al maabud. Kon rabb boobu mooy ki ñuy jaamu, ndaxte moom moo meloo melokaanu ki ñu war a jaamu. Ndax ki ñu war a jaamu dafa am ay melokaan yi mu war a am. Ki ñuy jaamu dafay mën a sàkk, ki ñuy jaamu day mën a dimbali ña koy jaamu, kii jaamu it day mën bu ñu taxawee ca la mu leen dig mu fay leen, ku ci taxawul mu mbugal la ci tëkku yamu la tëkku. Kooku kii jaamu Daf koy mën, ki ñuy jaamu daf koy mën. Kon te loolu borom bi tabaaraka wa taala rek moom moo mën lool. Moo tax mu ne alxaaliqu, kooku ñuy jaamu, moom moo meloo melokaan yiñ ko war a jaamoo. Te bokk na ci yooyu alxaaliqu, moom mooy ki sàkk. Keneen ku dul moom sàkkul. Ñi njëkk ñeeg ñi mujj ñi, ñoom ñëpp borom bi tabaaraka wa taala mooy ki leen sàkk. Waaye arraziqu, moom Yàlla it moo leen di wërsëgal. Te woy mooy wërsëgal mboolem mbindeef yi, mooy wërsëgal xorondom yi ci seen biir pax yi, jën yi ci biir géej yi, ba xattaa gunóor yi, mboolem mbindeef moom borom bi tabaaraka wa taala moom mooy ki leen di wërsëgal. Waaye almaaliku, moom Yàlla mooy ki moom. Keneen ku dul Yàlla, même suñ la askanelee ak moomeel, moomeel boobee nisbi la, maanaam moomeel la boo xam ne bu yemamaay la, du moomeel goo xam ne gu fés la, gu motale. Moomeel googu Yàlla rek mooy ki ko jago. Nguur bu la Yàlla jox, nguur googee nisbi dafa yem. Benn, dafa yem ci jamono, dafa yem it ci béréb. Ndax ñi fi bu nekk buur yëpp, seen nguur googu dafa am ci benn espace bu mu yem, waaye seen nguur googu aussi dafa am ci benn jamono bu mu yem. Alors que Yàlla moomeelam ak mën-mënam dafa dépassé loolu yépp. Niki noonu lu la Yàlla jox ci moomeel, moo xam alal la, moo xam xam-xam la, moo xam kàttan la, loolu tamit dafa am fu mu yem ci lu mu mën a def, waaye tamit loolu dafa am fu mu yem nga xam ne yow dootoo ko yor. Yàlla na la jox alal, alal jooju du lépp nga ci mën a am, mën nga cee am it lu tolloog la mu la jox ci alal. Mu jox la xam-xam noonu, mu jox la mën-mën noonu, te alal jooju bis dina ñëw nga ba ko fi wala mu wan la ginnaaw. Kon loolu mooy wane ne kon dëgg-dëgg moomeel Yàlla mooy ki moom. Almutasarrifu, Yàlla it mooy sottil mbir yi. Keneen ku dul Yàlla nekkul kuy sottil mbir yi. Yàlla moom mooy dundal, mooy rey. Yàlla mooy teral, mooy toroxal, mooy yëkkati, mooy suufeel. Yàlla mooy fal, mooy folli. Keneen ku dul Yàlla du fal, du folli. Kon loolu yépp day dugg ci almutasarrif. Waaye murabbi jamii alxalqi bin ni'am, moom Yàlla it mooy ki tàggat di taxaw mboolem jaamam yi ci ay xéewalam, mboolem jaamam yi ci ay xéewalam. Mu teg ci alaalamin, mu ne kullu ma siwa Allahi aalamun wa huwa rabbul jamii. Képp ku dul Yàlla da ngay dugg ci aalam boobee. Moom Yàlla mooy ki moom ñépp. Kon ku dul Yàlla rek Yàllaa la moom. Malaaka yi Yàllaa leen moom, yonent yi, jinne yi, mala yi, doomu aadama yi, mboolem mbir Yàlla mooy ki leen moom. Kon ki moom mënta yem ak kañu moom. Kon moom Yàlla mooy ki moom, keneen ku dul moom dañ laa moom. Kon anta min jumlatil marbubin, dangaa bokk ci mbooloo ñi ñu moom. Moom Yàlla mooy ki leen moom. Arrahman, mu ne rahmatun aammatun li jamii almaxluqaat. Mu ne arrahman, moom Yàlla mooy ki am melokaanu yërmande. Junjoon nañ ko sànq. Cheikh bi mu ne mooy yërmande gu motale bu ëmb mboolem bindeef. Arrahim rahmatun xaasatun bil muminin, mu ne yërmande gu jagoo ñi gëm Yàlla. Waddalilu qawluhu taala wa kaana bil muminina rahima. Mu ne lii tegtale loolu mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, moom Yàlla nekk na ku yërëm jaami. Waaye comme niñ la ko waxee, ni ko Ibnul Qayyim firee, firi la gu motale lool, ndaxte aaya bale day nekk kon ishkaal ma inna Allaha binnaasi la raufur rahim hakada. Mooy ne borom bi tabaraka wa taala moom nekk na kuy yërëm ay jaamam, nekk na ku am ñewent ak yërmande ci ay jaamam, ci nit ñi. Te nit ñi, jullit ñi dañ ciy dugg, yéeféer yi dañ ciy dugg. Moo tax mu ne kon firi ba ca gën a lëng mooy ne arrahma ci arrahman dafay am taalluq ci moom melokaan bu mu meloo moom Yàlla. Mooy day dellu ci melokaanu yërmande goo xam ne Yàlla daf koo meloo. Kon dafay nekk sifatu dhaatin, day nekk Sifatu zaat, muy melokaanu jëmmam moom Yàlla. Arrahim day nekk sifatu fi'al, ndax dafay lënku, dafay aju ci jaam bi muy yërëm. Bu boobaa dafay nekk sifatu fi'al, maanaam dafay nekk ci min sifaati al afaal. Mu teg ci ne maliki yawmi diin, moom Yàlla mooy ki moom bis pénc, mu yawmul jaza wal xisaab, yawma kullun yujaza bi amalihi, in xayran fa xayr wa in charran fa char. Mu ne moom Yàlla mooy ki moom bis pénc, muy bisu peyoor, bisu atte, bisu regle, bis bi nga xam ne kenn ku nekk des na la fay sa jëf. Buy yiw ñu fay la yiw, buy safaanit ñu fay la safaan. Wa dalilu qawluhu taala: yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Mu ne tegtalu loolu waxu Borom bi subhaanahu wa taala, bis bi nga xam ne mu ne lan moo la xamloo bis pénc, bis bi nga xam ne mooy amul benn bakken bu mënal moroomu bakkenam dara. Foofu kenn du fa mënal kenn dara. Te nag wal amru yawma idin lillah, bis boobu mbir mi du nekk ci loxo kenn ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wal xadiisu anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima bacda almawt, wal aajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al amaani. Mu ne mu ñëw ci xadiis Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ki muus mooy man daana nafsahu, ay xaasaba nafsahu, ki nga xam ne moom mi ngi régler boppam, di natt boppam, di xisaab boppam, di xool la mu jëf ak la mu jëful, waaye nag moom muy waajal la ca ginnaaw dee. Mu ne kooku mooy ki muus, ki ànd ak xelam. Waaye ki àndut ak xelam, ki xamut lu muy def, mu ne kooku moom mooy ki topp ay bànneexu bakkenam ba noppi nag muy am yaakaar ci yërmande Yàlla. Te xadis boobu am na boroom xam-xam yuy wax naan ci sanadam am na dof, maanaam ci càllawle xadis bi am na lu ci wérul. Bokk na ci Cheikh Albani rahmatullahi alayhi. Donte maanaa xadis bi nekk na lu sax lu islaam saxal bu baax a baax, mu bokk ci yi doomu aadama war a bàyyi xel, ndax xadis bi mi ngi wax ñaari xeetu doomu aadama yi, ñaari xeetu doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci àdduna. Kenn ki mu ne kooku mooy ki muus. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne saa su ne ki muus, l'intelligent, nga xam ne moom saa su ne mi ngi régler boppam, mi ngi xisaab boppam, xool li muy def, est-ce que war na ko def na ko, li mu warta def est-ce que mi ngi koy def, li mu war a def est-ce que def na lépp, est-ce que deful lépp, digganteem ak nit ñi, digganteem ak ñi ko jege, ñi ko sori, loolu yëpp mu ciy bàyyi xel. Waaye tamit muy waajal dee, muy waajal ginnaaw dee. Mu ne kooku mooy ki muus. Waaye ki nga xam ne nag moom muusul, àndut ak xelam, mooy ki topp bëgg-bëggu bànneexam, maanaam moom ay bànneexam rek lay topp, li ko neex rek la xam, li ko neex rek la xam, yoonam nekkul ci ndax lii jaar na yoon wala jaarul yoon. Ba noppi nag muy am yaakaar ci yërmande Yàlla. Yàlla am na yërmande, naam, Yàlla am na yërmande, mais na nga def sabab yi, na nga def sabab. Mu ne iyyaka na'budu, ay la na'budu gayraka, ahdun bayna al-abdi wa bayna rabbihi an la ya'buda illa iyyah. Arhamukallah. Kon wax bi ngay wax iyyaka na'budu, Yàlla yow kott la ñuy jaam. Mu ne loolu pacte la boo xam ne jaam bi mi ngi koy doxale digganteem ak boromam, kóllëre la goo xam ne jaam bi mi ngi koy kóllëranteeg boromam ci ne moom du jaamu keneen ku dul Yàlla. Moo tax yow mi wax iyyaka na'budu di ko wax ci julli bu ne, kon yellul nga jóge foofu taabud gayrahu, ngay jaamu keneen ku dul Yàlla.
Kon yow jalgati nga pacte bi nga doxale woon sa digganteeg sa borom. Léegi am na sax ñoo xam ne ci biir julli bi sax nag, balaa ñuy pare julli, ci biir julli bi la ñuy tàmbalee jalgati, salfaañe pacte boobu. Kon mu ne loolu kóllëre la boo doxale sa digganteeg sa boroom ci ne yow doo jaamu keneen ku dul Yàlla. Kon jaaduwul nga ne yow Yàlla, yow rek laay jaamu, nga jóge fa di jaamu keneen ku dul Yàlla ci benn jëpp bépp xeetu jaamu Yàlla nag. Wa iyyaka nasta'in, hada bayna al abdi wa bayna rabbihi an la yasta'iina bi ahadin gayra Allah. Mu ne loolu tamit kóllëre la goo doxale sa digganteeg sa boroom ci ne doo sàkku ndimbal ci keneen ku dul sa boroom, ci loo xam ne sa boroom rekk mooy ki la ci mën a dimbali. Lépp loo xam ne sa boroom rekk mooy ki la ci war a dimbali, mooy it ki la ci mën a dimbali, loolu waroo ko sàkku ci beneen mbindeef, ak mbindeef boobu nu mu mën a toll, xëy na nekk yonent, na nekk malaaka. Bu boobaa loolu dafay nekk jalgati boo jalgati kóllëre bi doxoon sa digganteeg sa boroom. Mu ne ihdina siraata almustaqim, maana ihdina ay dullana warshudna. Mu ne wax bi ngay wax ihdina siraata almustaqim, yaa ngi ñaan sa boroom, maanaam ñi ngi koy ñaan mu teg ñu, mu gindi ñu, mu won ñu, mu jubale ñu. Aha, dullana wa arshudna wa thabbitna, wa thabbitna, wa thabbitna. Ndaxte hidaaya bi ngay ñaan sa borom subhanahu wa taala dafay aju ci ñaar yooyu. Mooy danga koy ñaan hidayatul irshad, mooy Yàlla mu jubal la, wan la yoon bi nga xam ne bii mooy yoonu njub, yeneen yoon yëpp yoonu cànkute la. Loolu dafa laaj hidaaya, ndaxte ñaata ci doomu aadama yi gisuñu yoon boobu? Amaana ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp kàttan, ñoo la ëpp xel, ñoo la ëpp, ñoo la ëpp, mais borom bi tabaaraka wa taala defalu leen tawfiq ba ñu gis maanaa yoon boobu. Waaye gannaaw bi la ci sa borom subhaanahu wa taala defalee ak yombal, jubal la, teg la ci yoon boobu, yarhamukallah, da nga soxlawaat beneen hidaaya, mooy nga ñaan sa borom mu jubal, maanaam mu saxal la, mu dëgëral la ci kaw yoon boobee nga xam ne doo ci teggeeku ba keroog ngay dajeeg moom. Moo tax loolu la boole foofu, dullana warshudna wa thabbitna, nga xam ne yashmal hidayat al irshad, aha, wa yani althabat. Mu ne wa siraat al islam, wa qiila al rasul, wa qiila al quran, wal kullu xaq. Kon ñaan bi nga koy ñaan mu tegal teg ñu ci yoon, yoon wu jub. Yoon woowu mu ne am na ñu ko firee al islam, am na ñu ko firee mooy al rasul, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñu ko firee muy al quran. Mais yooyu firee yëpp safaanoowul, yëpp dañoo duggante. Ndaxte yoon boobu di islaam, kan moo koy leeral? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te lim koy leerale mooy ci alquran ak ci njubam. Kon loolu yëpp dàqonte amu ci. Kon yaa ngi ñaan sa borom subhanahu wa taala mu teg la ci yoonu njub, muy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, xàll ko, jëlee ko ci boromam subhanahu wa taala. Almustaqim alladi la iwaja lahu. Mu ne yoonu njub boobu nag mooy yoon wi nga xam ne amul jàdd-jàdd, mooy yoon wu jub, yoon woo xam ne amul jàdd-jàdd, yoon la woo xam ne dafa jub, amul jàdd-jàdd, te mooy yoon wi jëmee nit ñi ci ngërëmal Yàlla, mooy jëmee nit ñi ila daari salaam. Yoon woowu nag siraat alladina an'amta alayhim, mu ne mooy tariqu almun'ami alayhim, mooy yoonu ñi Yàlla xéewale, yoonu ñi Yàlla xéewale. Ñan la Yàlla xéewale? Mu ne wa dalilu qawluhu taala: wa man yuti illaha warrasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina walshuhadai walsalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Kon yoon woowu ngay ñaan Yàlla mu teg la ca mooy yoonu ñu mu xéewale. Ñan la Yàlla xéewale?
Yàlla mi ngi koy wax fële ci aaya boobu nekk Suratu Nisa, aleykum salaam. Mu ne képp ku topp Yàlla ak yonenteem, mu ne ñooñu dey, ñooñu danañu ànd ak ña Yàlla xéewale ci yonent yi ak ñi dëggu ñi ak ñi dee ci yoonu Yàlla ak ñu baax ñu baax ñi. Te ñooñu dey la seen ànd nekk ànd gu jekk gu gën a rafet ci ànd yi. Nga teg ci ne gayril maghdubi alayhim, nga bañ ñoo teg ci yoonu ñi nga mere, maanaam nga musal ñu ci yoonu ñi nga mere. Wa humul yahuudu, te ñi Yàlla mere mooy al yahud. Te bokk na ci li tax Yàlla mere leen, ndax maahum ilm walam yacmalu, dañoo am xam-xam te jëfewuñu seen xam-xam. Walam yacmalu bihi. Nasalullah an tasalullah an yujannibaka tariqahum. Da ngay ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci seen yoon. Mooy yoonu ñi xam ba noppi du ñu jëfe, yoonu ñi xam ba noppi du ñu jëfe. Kon yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci yoonu ñooñu. Wala dallin, wa hum nasara yacbuduuna Allaha ala jahlin wa dalal, tasalu Allaha an yujannibaka tariqahum. Mu ne ba tey nga ñaan Yàlla ne ko mu musal la ci yoonu ñi mu mere, yaani ñi nga xam ne daf leen mere, waaye ak ñi réer. Mu ne ñooñu réer mooy nasaara yi, ndax dañuy jaamu Yàlla ci ñàkk xam ak ci cànkute. Dañuy jaamu Yàlla ci ñàkk xam ak ci cànkute. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi am melokaanu ñooñu, xamal ne yaa ngi nuru nuru lu ñooñu. Ñooñu seen melokaan ñi ci njëkk mooy lan? Muy alyahud. Yàlla daf leen mere. Li tax Yàlla mere leen mooy dañoo am xam-xam, jëfewuñu. Kon yow it fexeel ba bul nuru nuru lu yahud ci am xam-xam mu bari mu tuuti nga ñàkk koo jëfe. Waaye tamit ñaareelu kuréel bi muy an nasaara, Yàlla tuddee leen ñi réer. Lan moo tax ñu réer? Parce que dañuy jaamu Yàlla te teguñ ko ci xam-xam. Moo tax moytul yow it ngay jaamu Yàlla ci lu dul xam-xam. Lépp looy jaamu Yàlla, mu bari mu tuuti, fexeel nga teg ko ci xam-xam. Moo tax Sufyaan Ibnu Uyayna doon na wax naan: man fasada min ulamaina fa fihi shabahun bil yahud, wa man fasada min ubbaadina fa fihi shabahun bin nasara. Maanaam suñuy boroom xam-xam yi ñu ci yàqu mooy jëfewuñ seen xam-xam. Mu ne ñooñu ñi ngi nuru nuru lu yahud, am nañu nuru nuru ak nuroo ci yahud. Jaamukatu Yàlla yi ci ñun ñi nga xam ne tamit ñoom it seen jaamu Yàlla teguñ ko ci xam-xam, ñooñu tamit ña ngay nuru nuru an nasara. Mu ne wa dalilu addallin qawluhu taala: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Mu ne bokk na ci tegtal yi wone ñooñee, Borom bi tabaraka wa taala ne xanaa duma leen xibaare ñi nga xam ne ñooy gën a ñàkk seeni jëf, maanaam seen jëf dafay nekk jëf ju sànku. Xanaa doo ñëw ma xibaare la ñi nga xam ne ñoom la sa jëf, seeni jëf di gën a sànku, duñ ci fayu, ànd ak coono gañ cay am. Mu ne mooy ñan? Alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya, mooy ñi nga xam ne dañoo sànk seen jëf fii ci àdduna ndax teguñ ko ci xam-xam. Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a, ñuy yaakaar ne nag ñoom li ñuy def baax na, danañu fayu, dañuñ fekk ay tuyaabu fa Borom bi subhanahu wa taala. Te loolu dafay ëmbaale kuréel yu baree baree bari yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, donte ñi ngi askanewoo ci islaam, ci jullit ñi, fekk nañuy jaamoo Yàlla wuute na ak xam-xam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Loolu moo tax bidaa mu bon, parce que kiy def bidaa kooku du mës a teewal, du mës a yaani def ci boppam ne war na tuub, ndax day jàpp ne li muy def jaamu Yàlla la, ndax li muy def daf koy jàppee jaamu Yàlla, fekk la muy def dara baaxu ci, teguwul ci xam-xam, teguwul ci njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Walxadiisu anhu: latattabi'unna sanana man qablakum xadwa alquddati bilqudda حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أخرجاه. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ci xadiis, te beneen lafz bi ñëw ci xadiisu Abu Hurayra, te ni mu ñëwee ci lafz bi mooy: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibrin wa diraan bi diraa'in hatta law daxalu juhra dabbin yani la tabi'tumuhum. Qulna: ya rasul Allah, alyahudu wannasaara? Qaala: faman? Mu ne kon Yonent bi ne yéen ñii, yéen jullit ñi, di ngeen topp doxalinu ña leen jiitu, di ngeen topp doxalinu ñi leen jiitu, shibran bi shibrin, ziraan bi ziraain, maanaam suñu tegee tànk ngeen teg tànk, maanaam tànk comme te say tànk nu muy toftalante noonu tamit ngeen leen di toppee ci seeni doxalin, ba suñu duggee ci biir kàmbu mbëtt ngeen dugg fa, ngeen dugg fa fekk leen. Ci riwaaye bi mu indi nii, mu ne biñ ko laajee: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñan ngay namm ci ñooñu? Maanaam da ngeen topp sunna ña leen jiitu, jan nga ci namm? Ndax al yahud ak ay nasaara? Mu ne budul ñoom ñan laa ci namm? Budul ñoom ñan laay wax? Kon budul ñoom ñan la? Kon foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xibaare na ne xeetam lu baree bari ci ñoom danañu topp sunnay ñooñu ci wet yu baree bari, moo xam seen sunna ci addiyaanaat, am ci wàllu la ñuy diine woo, sawa fi lxukmi wa siyaasaat, moo xam ci àtte ak mbiru politique, sawaan fi l ibadat. Loolu yépp dina am ci xeet wi ñoo xam ne dinañ leen topp ci doxalin yooyu, maanaam dinañ topp seen doxalin léeg-léeg ci xeetu jaamu Yàlla, ci xeetu ay pas-pas, ci xeetu ay doxalin, ci xeetu ay ni ñuy defee seen, maanaam ni ñuy jiitee seeni réew. Nga seen démocratie kéeféer gi, fan lañ ko jëlee fu dul ci yéeféer yi? Ak yenn yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci ñoom ci xeetu ñaxtu, boo gisee lu la metti ngay ñaxtu, fan lañ ko jëlee fu dul ci ñoom? Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare woon na ko. Fan lañ jëlee di tabax ay bàmmeel, bàmmeel ñu koy tabax ba mu mel ni château, fan lañ ko jëlee? Ci yéeféer yi. Fan lañ jëlee ay anniversaire naan di koy rafetal, gàmmu, gàmmu, gàmmu mooy anniversaire rek, fan lañ ko jëlee? Ci yéeféer yi. Kon loolu day dëggal waxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci buntu yooyu yëpp, moo xam ci addiyaana, ci wàllu la ñuy diine woo, ci pas-pas ak ci jaamu Yàlla yu dul yooyu, fil xukm wa siyaasaat, xatta ci wàllu aada ni ñuy dundee, roy nañ ci yéeféer yi bu baax a baax a baax a baax, ci colin, ci watin, ci subhaanallah, subhaanallah. Waaye nag loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemul rek ci woon xibaare ñu ko, mais xibaar boobu muñ ko xibaare pour nit ñi moytu ko la. Mais nag du rek mujarrad ixbaar ne rek lii dina am jeex na, déedéet, du loolu la ci namm. Mais lam ca namm mooy loolu moytu leen ko, ndax lu bon la, ndax lu yées la. Te yeneen xadiis yu bari dana ko feddali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wane ne képp ku nuru nuru ay nit, yaag ñooma bokk. Wal xadiisu thani: iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, waftaraqat annasara ala 72 firqa, wa sataftariqu hadihi al umma ala 73 firqa, kulluha fi nnaari illa waxida. Qulna: man hiya ya rasul Allah? Qaala: man kaana ala mithli ma ana alayhi wa ashaabi. Mu ne kon ñaareelu xadis bi dëgëral loolu ba tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne yahuud yi day teqalikoo nañ ci 71 kuréel, nasaara yi teqalikoo ci 72 kuréel, sama xeet danañ teqalikoo ci 73 kuréel, yéppay dem safara ba mu des benn. Bañ ko laajee benn boobu, Mooy ban? Mu ne mooy ña nekkoon ak ñi nekk ci li ma nekkoon man ak samay àndandoo, te moom mooy aljamaa, mooy aljamaa. Kon ñi nekk ci la ma nekkoon man ak samay àndandoo ci pas-pas, ñi nekk ci la ma nekkoon ak samay àndandoo ci jaamu Yàlla, ña nekk ca la ma nekkoon man ak samay àndandoo ci ay jëflante ak jikko ak i melokaan, ñooñu, kon ñooñu ñoom ñooy mucc. Am na lenn ci mbokk yu ko jiital ci seeni duruus bi ñuy wax ci xadis bi. Ñenn ñi fi ñuy tegtaloo pour ne xadis bi wérul, ñu ne ndaxte yalzam ci nga wéral xadis bi mooy ne yow kon da ngaa bëgg a dugal xeet bi yépp safara. Loolu boroom xam-xam yi tontu nañ ci ay tontu yu baree bari. Bokk na ci ne wax bi yonent, naam, da nga bëgg a yéeféerloo, afwan, da nga bëgg a yéeféerloo daanaka xeet bi yépp wala li ëpp ci xeet bi. Boroom xam-xam yi niñ ko tontoo bokk na ci ne du lam yalzam, maanaam du lu aju, maanaam du lu war ne faw wax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoom ñëpp dañuy dem safara, loolu laa yalzam takfiruhum, loolu nekkul, tekkiwul ne ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, déedéet. Loolu benn la. Ñaari, tekkiwul ne ñoom ñooñu ñëpp dem foofu aussi dañuy sax safara. Bu fekkee loolu wuute leen nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, nekkul lu leen génnee ci cosaanu islaam, ndaxte am na lu nit ki di def dafay safaanoo ak islaam, aha, min kulli al wujuh, maanaam munoo ñëw ci benn wet rek nga ne wet bi dëppoo na fi ak islaam. Loolu la ñuy tudde maanaam nit ki dafa wuuteeg islaam ci bépp wet. Xeetu wuute yooyu day génnee nit ki ci ëttu islaam, nga xam ne moo kéeféeram googu dafa safaanoo ak ngëm Yàlla ci bépp wet, dafa safaanoo ak wéetal Yàlla ci bépp wet. Nit ki nag mën naa def safaan, mais safaan boobu wéet, maanaam safaanoowul ak ngëm Yàlla ci bépp wet, ci yenn wet yi, ndaxte lépp luy moy Yàlla rek, lépp luy moy Yàlla, loolu dafa bokk ci banqaasu kéeféer. Bépp moy Yàlla banqaas la ci banqaas yu banqaasoo ci kéeféer. Léegi nag banqaas yooyu dañoo gën a rëyante, dañoo gën a jegente, dañoo gën a sorente. Bu ko defee kon loolu tamit dafay tegtale li doomu aadama war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi saar boobu muy suratul Fatiha, mu nekk saar bu am solo. Waxoon nañ la sànq ci tàmbali bi ne la boroom xam-xam yi wuute woon nañ ndax lii di basmala daf cee bokk wala bokku ci, ànd ak ne dëppoo nañu ci ne tàmbali saar la, tàmbali la, aaya la bu tàmbali mboolem saar ba mu des suratu Albaraa. Aussi tamit aaya la ci biir suratu Naml. Amma ci Fatiha ñu wuute ci ndax bokk na ci wala bokku ci. Nee naa la jumhur ñu demee ci ne bokku ci, bokk na ci la ñu daliloo muy xadiisu Abu Hurayra biñ la tuddal sànq te dina ñëwaat ci kanam, mooy fi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ne borom bi mi ngi wax ne: "Qasamtu salaata bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al." Dafa tàmbale alhamdulillah. Bu ko defee kon loolu benn la. Ñaareel bi tamit waxoon nañ la ci masala wuute bi am ci ndax ki ñu jiite mu nekk ma'muum day jàng Fatiha wala du ko jàng. Nee naa la loolu tamit am na wuute ci borom xam-xam yi, ànd ak ne wuute wuñ ci ne nit ki daf koy jàng bu nekkee imaam, bu nekkee tamit munfarid moom rek kay julli daf koy jàng, loolu amu ci wuute. Wuute bi mooy ndax daf koy jàng bu fekkee mi ngi dégg imaamam di ko jàng wala du ko jàng. Ña ànd tamit ci ne dina ko jàng, ci ban béréb la koy jàngee, loolu ay faram-fàcce la yoo xam ne boroom xam-xam yi leeral nañ ci. Donc loolu moom mooy li aju ci Fatiha, muy saar bu am solo boo xam ne ñetti mbir jàngal nañu ko. Awalan, at taarif bil maabud, maanaam suratul Fatiha daf ñuy xamal kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye suratul Fatiha daf ñuy jàngal tariqul ubudiya. Waaye suratul Fatiha daf ñuy jàngal aqsaamu nnaas fi hada tariq, maanaam nit ñi wuute bi ñu wuute ci yoon boobu. Daf ñuy jàngal ni ñuy jaamoo Yàlla, daf ñuy xamal sunu borom, waaye daf ñuy xamal sunu borom boobu naka lañ koy jaamoo, waaye daf ñoo xamal wuute bi nit ñi wuute ci yoon boobu, nga xam ne ñi jub taxaw ci yoonu yonent yi, muy tariqu almun'ami alayhim ak tariqu almaghdubi alayhim ak tariqu aldallin. Naam, waasil.
قال المصنف غفر الله له ولوالديه ولشيخنا وللسامعين. والركوع والرفع منه والسجود على الأعضاء السبعة والاعتدال منه والجلسة بين السجدتين. والدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. والحديث عنه: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم.
على سبعة.
على سبعة أعظم. والطمأنينة في جميع الأفعال والترتيب بين الأركان. والدليل حديث المسيء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ دخل رجل فصلى فقام فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل. ففعلها ثلاثا، ثم قال: والذي بعثك بالحق نبيا لا أحسن غير هذا، فعلمني. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اركع ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. والتشهد الأخير ركن مفروض كما في الحديث عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد: السلام على الله من عباده، السلام على جبريل وميكائيل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله من عباده، فإن الله هو السلام، ولكن قولوا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Tayyib. Mu ne war rukuu, bokk na ci ruknu yooyu mooy rukuu, bokk na ci arkaani ar rukuu, bokk na ci ar raf' minhu, mooy siggi bi ngay siggi, bokk na ci as sujudu ala al a'daai sab'a, mooy nga sujuud ci sa juróom-ñaari cër, mooy yan ak yan? Naam.
Ñaar. Ak ñaar tànk. Ñeent ak óom yi, six, sept.
Macha Allah, muy juróom-ñaari cër yooyu. Wal i'tidaalu minhu, ak siggi bi ngay siggi ci rukuu ak ci sujuud ba nga xam ne xam nañ ne kii siggi na. Waaye am na ñoo xam ne dañuy enchaîner, julli enchaîner, rukuu bi ñu enchaîner ko ak sujuud, julli boobu baaxul parce que amul i'tidaal. Fokk nga siggi ba teqali diggante ñaari ponk yi. Boo rukuucee nga siggi ba ñu xam ne jóg nga ci maanaam rukuu, nga soog a dem ci sujuud, al i'tidaalu minhu. Wal jalsatu bayna sajdatayni, ak toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujuud yi. Mu ne li koy tegtale waxu Borom bi subhaanahu wa taala: ee yéen ñi gëm Yàlla, rukuu leen, sujuud leen. Ñaari jëf la yuy Borom bi teqali, kon waroo ko yemale, fokk mu am lu ko teqali. Loolu moo tax i'tidaal boobu dafay nekk ponku, te xadis bi di ñëw gën koo, yaani gën koo leeral, muy xadis almusii salaata. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne digal nañ ma ma sujuud ci diggante, maanaam ci juróom-ñaari yax, muy juróom-ñaar yooyu, ñaari tenq yi, ñaari oom yi, ñaari catu tànk yi, maanaam baaraam yi nga samp ko, waaye tamit ak sa jë, waaye bakkan bi da ciy bokkaale, mooy nga sujuud ci sa jë ak sa bakkan mu laal suuf. Mu ne wa tumaniina, ak dal bi ngay dal fi jamii al afaal. Kon siggi bi ngay siggi, siggi boobu tamit dafay ànd ak nga dal. Kon siggi la ba nga xam ne da ngay teqali diggante ñaari ponk yi, waaye tamit nga dal ba nga xam ne cër yi delluwaat nañ seen place, nga soog a demaat ci beneen ponk. Wa tartibu bayna al arkaan, waaye nga toftale diggante ponk yi. Doo njëkkee sujud teg ci rukuu, waaye da ngay njëkkee Rukkoo, teg ci sujuud, teg ci, teg ci ba julli bi jeex. Mu ne li koy tegtale xadiisu almusii salaat, mooy waa ji ñëwoon, saxaabi bi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy julli, waaye rafetul julleem, rafetulu ko comme ni mu waree. Muy xadis Abu Hurayra, mu ne bis dañoo toogoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu am benn waay bu dugg. Bi mu ñëwee, mu daa di nuyu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw bi mu jullee, bi mu nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: "Dellul nga julli, yow jullee goo." Mu def ko ba muy ñetti yoon. Gannaaw gi mu ne ko: "Walladi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, laa uxsinu gayra haada." Maa ngi giñ ci ki Yàlla yónni, maanaam maa ngi giñ ci ki nga xam ne yónni na la, def la yonent, muy Yàlla. Maa ngi giñ ci moom ne man mënuma beneen julli bu gën a rafet bii. Yonent bi mu ne ko: "Fa allimni, jàngal ma." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko, ne ko: "Boo taxawatee di julli, na nga kàbbar, na nga jàng luy jàppandi ci yow, na nga rukkoo, na nga dal, na nga siggi, na nga, yaani, sujuud ba dal, nga toogaat ba dal, sujuudaat ba dal. Bu ko defee noonu nga def ko ci sa julli yépp." Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la ko jàngale julli. Xadis boobu nag mu am ay njariñ yu baree baree bari yoo xam ne boroom xam-xam yi jàngale nañ ko fa, doonte waxtu bi xaw nañoo njatt nag. Bokk na ci rafetal bi nekk ci nit ki buy jàngale, mu rafetal njàngaleem. Loolu dafa bokk ci yoon yu am solo pour ñi ngay jàngal ñu jël li ngay jàng, mooy at taalim bi xayri taanif, maanaam jàngale boo xam ne day ànd ak rifq, jàngale boo xam ne dafay ànd ak, yaani, xemem loo ñi ngay jàngal, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee fii ci njàngaleem bi mu jàngal kii. Moo tax nit ki boo koy laayee biir aussi noonu la, parce que am na noo koy laayee biir, boo sàgganul moom dootul xool dëgg bi nga koy wax, mais bi muqtada al insaniya moom it mën naa topp xolam ba dootul gis moom dëgg bi, donte loolu jaaduwul. Même nit ki bu ñëwee sax saaga la, wax la dëgg, da nga war a jël dëgg boobu. Léegi saaga bi nga soog ko lijjanti ak moom, mais moom saaga na ma rek, jeex na, man dëggam sax jëlatuma ko, parce que yow it dimbaliwuloo ko pour mu jël dëgg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu daf ko doon jàngale bu baax a baax a baax. Waaye tamit nit ki muy suufee, lu mu xamul, mu xam ne diw mooma ci tane, bu mu am complexe, mu daal di koy laaj, comme ni mu waxee moom yonent bi: "Man day mënuma lu ëpp lii, fa allimni." Muy ay njariñ yu baree bari yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci xadiis bi, kin waxtu bi duñu may ñu yaatal lool. Mu teg ci ba tey mu ne: wa tashahudul axir, mu ne niki noonu ak taaya bu mujj bi, mu ne moom it ponk la goo xam ne bu ñu feddali la, comme ni mu ñëwee ci xadiis Ibnu Mas'ud, mu ne nekkoon nañu lu jiitu ñuy farataal ci ñun at tashahhud, muy taaya bi, dañ doon wax: "Assalaamu ala Allah min ibadi", maanaam jàmm dana nekk ci Yàlla jóge ci ay jaamam, jàmm nekk ci Jibril, nekk ci Mikail. Yonent bi ne leen: "Bu leen waxati loolu, bu leen wax Yàlla na jàmm nekk ci Yàlla jóge ci ay jaamam, ndaxte Yàlla ci boppam mooy jàmm, moom moo bokk ci ay turam assalaam, mooy ki koy joxe, mooy ki melokaan yooyu. Waaye nag bu ngeen di taaye, na ngeen di wax attaxiyaatu lillah ba mu jeex." Mu ne maana attaxiyaat mooy jamiu taadimaati lillah, mooy mboolem màggal Yàlla rek mooy ki ko moom. Kon waroo màggal doomu aadama, waroo màggal malaaka, màggal goo xam ne Yàlla moo ko yelloo, Yàlla rek nga ko war a defal, du yonent, du sëriñ, du dara. Naam, màggal boobu nag mulkan wa istixqaaqan, nga xam ne Yàlla mooy ki ko moom, mooy ki ko yelloo, mooy ki ko moom, waaye tamit mooy ki ko yelloo, keneen ku dul moom moomu ko, yelloowu ko. Mu ne xeetu màggal yooyu lu mel ni di sëggal inxina, lu mel ni di sëggal sa bopp ci wàllu mbindeef ni yow ngay sëgg ci kanamam, xeetu màggal la boo xam ne Yàlla rek moom nga ko war a defal. Sujuud, Yàlla rek nga ko war a defal. Bu ko defee yooyu xeetu màggal. Wal baqaa'i wa dawaam, waaye des ak sax, xeetu Mbir la yoo xam ne Borom bi tabaaraka taala rek moom mooy ki ko jagoo, nga saxalal ko ko, nangul ko ko. Waaye lépp loo xam ne yuazzamu bihi rabbul alamin fa huwa lillah. Mboolem xeetu mbir yi ñuy màggalee, mboolem xeetu mbir yooyu, Yàlla mooy ki ko moom, moom nga ko war a defal, fa huwa lillah. Kon fa man sarafa minhu shay'an li gayrillah fa huwa mushrikun kaafir. Képp ku jël benn ci xeetu yooyu ñuy màggalee, nga maanaam màggalee ko keneen ku dul Yàlla, na nga xam ne yow bokkaale kan nga, yéeféer nga. Wassalawaatu, mu ne la muy tekki mooy jamii daawaat, mboolem ñaan yi. Wa qiila alsalawaat alxams, ñu ne ba tey julli juróom da ciy dugg. Mboolem xeetu yooyu tamit Yàlla mooy ki ko jago. Wa tayibaatu lillah, yu sell yi tamit moom subhaanahu wa taala mooy ki ko jago, ndax Allahu tayyibun wala yaqbalu min al aqwaali wal a'maali illa tayyibaha. Yàlla mooy ki sell, waaye tamit du nangu ci wax yeeg ci jëf yi lu dul la ca sell. Assalaamu alayka ayyuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ne tad'u linnabiyi bissalaama warrahma walbaraka. Yaa ngi ñaanal yonent bi jàmm, yaa ngi koy ñaanal yërmande, yaa ngi koy ñaanal baraka. Mu ne nag ki ñuy ñaanal, walladi yud'a lahu, ki ñuy ñaanal te yonent bi daf cee bokk. Kon képp ku ñuy ñaanal te yonent bi daf cee bokk, maa yud'a ma Allah, kooku kenn du ko ñaan booleeg Yàlla. Maanaam képp koo xam ne yow da nga koy ñaanal, kooku noonu doo ko ñaan booleeg di ñaan Yàlla, maanaam doo ko booleeg Yàlla ci ñaan, parce que moom du ku ñuy ñaan, kooku dañ koy ñaanal. Mu ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Mu ne tusallimu ala nafsika wa ala kulli abdin salihin fi lsamai wal ard. Kon wax bi nga wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, yaa ngi nuyu sa bopp ak bépp jaam bu baax ci asamaan ak suuf. Mu ne nag te salaam boobu ngay jëme ci sa bopp ak bépp jaam bu baax ci asamaan ak ci suuf, mu ne loolu du'aun, wa salaamu du'aun, loolu ñaan la, mooy yaa ngi ñaanal sa bopp jàmm, yaa ngi koy ñaanal bépp jaamu Yàlla bu baax. Mu ne wa saalixuun, ñu baax ñi, yud'aa lahum wala yud'awna ma Allah, ñooñu dañ leen di ñaanal, kenn du leen ñaan boole sunu Borom subhanahu wa taala, dañ leen di ñaanal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Mu ne seede boobu, tashhadu shahadata alyaqin an la yu'bada fi l ardi wala fi lsamai bi xaqin illa Allah. Kon wax boobu nga wax, yaa ngi seede seede dëgg, seede bu tegu ci kóolute, aha, ci xam-xam bu wér péng, bu àndut ak benn sikk sàkka ci ne kenn du ci asamaan ak suuf ku yelloo jaamu dëgg ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah bi annahu abdun la yu'bad wa rasulun la yukadab. Seede bi ngay seede ne yonent bi yonent Yàlla la te jaamu Yàlla la, mu ne loolu yaa ngi seede ne bi annahu abdun la yu'bad, jaam la kenn du ko jaamu, wa rasulun la yukadab, waaye yonent la kenn du ko weddi, bal yutaau wa yuttaba, bal yonent bi dañ koy topp rek, yaani roy ko. Sharrafahu Allahu bil ubudiya, alhamdulillah. Mu ne Yàlla moo ko terelee moom mu nekk jaam, te loolu mooy martaba yi gën a kawe ci moom. Moo tax ci maqaama yi nga xam ne Yàlla mi ngi ko fay tagg di wone ay kéemtaanam ak ngëneelam ak tànneef bi ko sunu Borom bi tànn, Yàlla daf koy wasf bi wasfil abdiya wal ubudiya. Yàlla daf koy melolee melokaanu njaam. Subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi kitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ak yu dul yooyu ci ay xeetu teraanga yu ko Yàlla teral, melokaan boobu la ko Yàlla di jox. Kon sharrafahu bil ubudiya. Waddalilu qawluhu taala: tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nadira. Kon allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Mu ne alsalatu min Allah thanaauhu ala abdi. Naaw ma lu ma tëb de, ah.
Hakaza. Naam. Mu ne as-salaatu min Allah. Aywa. Mu ne kon as-salaatu min Allah thanaa'uhu ala abdihi fi al-mala'i al-a'la, kama haka al-Bukhariyu fi sahihihi an Abil Aliya. Mu ne julli bu fekkee ci Borom bi tabaraka wa taala la jógee jëm ci yonenteem, comme inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Mu ne julli boobu jëm ci jaamam wala ci jaamam yi, mu ne loolu dafay tekki sargal, muy tagg, muy wax seeni ngëneel. Mu ne noonu la ko Imam Bukhari indee ci saxiixam, jëlee ko ci Abul Aaliya. Mu ne salaatullahi thanaa'uhu ala abdihi fi lmalai al a'la. Mu ne wa qiila arrahma, am ñu ne mooy yërmandeem, waaye moom cheikh bi mu ne wa sawaab al awwal. Mu ne kon li gën a wér moom mooy lu njëkk li, moom mooy thanaa'uhu. Wa min al malaikati al istigfaar, bu bàyyeekoo ci malaaka yi, la muy tekki mooy sàkku njéggal. Wa min al aadamiyin addu'a, bu nekkee ci doomu aadama yi la bàyyeekoo nag, muy ñaan. Donte yenn ci boroom xam-xam yi taarif boobu ñi ngi gis ne am na fihi nazar. Ala kulli xaal. Wa barik wa ma baadaha, wax bi ngay wax wa barik wa ma baadaha, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ba mu jeex. Mu ne loolu sunanu aqwalin wa afaal. Mu ne ay sunna la ci ay wax ak ci jëf. Mooy ne daal nekkul rukun, nekkul shart, nekkul it waajib. Alwaqt. Xanaa ma jot 10 heures, kon 5 minutes moo ma des. Naam. Non, non, dama ko bëgg tënk mu jeex. Naam. Tayib. Wal waajibaatu thamaniya. Mu ne wareef yi juróom-ñett la. Te wax nañu la ci njëlbeenu risaala bi ne la cheikh bi te ax bi junjoon na ko démb ak yeneen ci ixwa yi ñu ngi koy junj ci seeni duruus, ne mooy ne cheikh bi moom ci wàllu madhab dafay demee usulu al madhab al xanafi, maanaam cosaanu alxambali, afwan, maanaam cosaanu yi nga xam ne madhab imam Ahmad moom lay demee, moom ci cosaanu yooyu lay demee, maanaam ci lay sukkandiku. Mais bu gisee dalil bu ko convaincre mu wuutee ak madhab bi, dafay wuutee ak moom. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis ne na muy demee dana wuute léeg-léeg ak ñi yeneen ngiir yi di demee wala yeneen borom xam-xam yi nu muy demee. Ko defee loolu tamit nit ki mu ciy bàyyi xel daal. Mu ne wal waajibaatu thamaniya, wareef yi ci julli juróom-ñett la. Kon gis nga chart, gis nga rukun, gis nga waajib. Bëgguñu anticiper, dina ñëw ci kanam, ndax bokk na ci li leen di différencier. Parce que lu tax nga war koo xam mooy bu nekkee benn bu nekk ci yow ràññeewuloo ko, xamuloo ne lii charte la, xamuloo ne lii rukn la, xamuloo ne lii waajib la, te lu génn loolu dañ koy dugal ci as sunan, ràññeewoo loolu yépp. Léegi yow nga ñëw juum ci rukn, wala nga juum ci charte, wala nga juum ci waajib, léegi naka ngay defaree sa julli? Donc lu am solo la nit ki mu mën a ràññee loolu, te loolu moo lay wan solo bi nekk ci boroom xam-xam yi ñu dajaleel la ko nii, nga xam ne day yomb ci yow, dafay simple ci yow, waaye day tax yow sa jaamu Yàlla nga gën ko mën a dabt, nga gën ko mën a maîtriser, xam bu yàqoo naka nga koy defaree. Mu ne kon wal waajibaatu thamaniya, mu ne kon wareef yi ci julli juróom-ñett la. Jamiu takbiraat, mboolem kabbar yi, mboolem kabbar yi, ba mu des takbiratul ihram, ndax moom lan la? Takbiratul ihram lan la? Rukn. Wa qawlu subhaana rabbiya al azim fi rukuu, ak wax bi nit ki di wax subhaana rabbiya al azim ci rukuu, loolu tamit waajib la. Wa qawlu sami'a Allahu liman hamida, ak wax bi nit ki di wax sami'a Allahu liman hamida, te loolu nag mu ñeel imaam, mu ñeel kiy julli moom kott. Mu ne ñoo ñëpp loolu rukn la ci ñoom, yaani waajib la ci ñoom.
Wa qawlu rabbana walaka alhamd, wax bi nit ki di wax rabbana walaka alhamd lil kull. Wa qawlu subhaana rabbiyal a'la, ak wax bi nit ki di wax subhaana rabbiyal a'la. Waaw, tuuti ñu taxaw ci firi baat yi. Samia Allahu liman hamida mooy Yàlla dégg na ki koy sant. Yàlla dégg na ki koy sant. Te dégg bi Yàlla di dégg, Yàlla bu waxee dégg na, dégg boobu dafay nekk ci dégg nangul la ak fay la. Kon samia Allahu liman hamida, Yàlla dégg na ki ko sant, waaye tamit nangul na ko loolu te dina ko fay loolu. Wax bi ngay wax rabbana walakal hamd mooy yow sunu boroom, cant ñeel na la. Wax bi ngay wax subhaana rabbiyal a'la mooy sell ñeel na Yàlla mi gën a kawe. Loolu tamit dafay saxal melokaanu yëkkatiku sunu boroom subhaanahu wa taala. Loolu bokk na ci yi boroom xam-xam yi di tegtaloo ngir saxal yëkkatiku Yàlla. Yaa ngi teg sa jë ci suuf, waaye yaa ngi sellal sa boroom bi nekk ci kaw. Loolu tamit tegtal la buy wane ne sa boroom moo la féetee kaw. Loolu ci sujuud. Kon wax boobu ngay wax subhaana rabbiyal a'la ci sujuud, mu ne loolu tamit waajib la ci julli. Wa qawlu rabbi ighfir li bayna sajdatayn, ak wax bi ngay wax rabbi ighfir li ci diggante ñaari sujuud yi. Niki noonu at tashahhudul awwal, ak taaya bu njëkk bi, wal juluusu lahu, ak toog bi ngay toog pour taaya. Mu ne kon yooyu yëpp ay waajib la. Léegi nag waajib yooyu li leen wuutele ak rukun, mu ne rukun lépp loo xam ne nit ki bàyyi na ko ci julli, moo xam sahwan, moo xam amdan, batalati salaa bi tarkihi. Mooy nit ki bu fekkee da ngaa bàyyi rukun, moo xam da ngaa fàtte wala fàtte woo, moo xam da nga kaa tey wala teyoo ko, sa julli dafay yàqu. Sa julli dafay yàqu, mooy fokk mu ñëw, fokk nga indiwaat ko pour sa julli mën a baax. Kon loolu la. Kon lii du rukun, bu fekkee nit ki bàyyi na ko, julleem du baax lu dul daf koo indi. Moo xam bàyyi bi mu ko bàyyi dafa fàtte, moo xam bàyyi bi mu ko bàyyi daf koo tey, ñoo yem ci at, faw mu indi ko. Mu ne amma waajib yi moom it, loo ca bàyyi te tey ko, sa julli day yàqu. Mooy waajib yi ñu fi wax yëpp, boo ci bàyyi te fekk yaa ko tey, sa julli yàqu na. Waaye bu fekkee da ngaa fàtte nga juum, teyoo ko, nga fàtte nga juum, sa xel fat, nga bàyyi lenn ci waajib yii, mu ne loolu da nga koy fattak, da nga koy remplacer ak sujudu sahw, da nga koy remplacer ak sujudu sahw. Mooy nga sujud ñaari rakka, ñaari sujud lu jiitu ngay sëlmal, wala sujud ñaari sujud gannaaw bi nga sëlmalee ba pare, muy sujud baadiya wala muy sujud qabliya. Am na ay tafasil yu ci ñëw. Bu ko defee ñu ñaan Borom subhanahu wa taala mu def may ñu dégg ak topp. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.